Amul rus nag, nii nga ko waxee ak man, da nga koy woo nga wax ko, parce que ñëpp am seen soxla. Am na soxla yoo xam ne kenn mënu ko wax ci télé, waaye boo ko woowee téléphone rek, moom itam dina la mën dimbali bu baax, parce que lii mooy liggéeyam.
Wallaay ndeysaan. Moom bërki démb rek dañ doon waxtaan, borom baax, dañ doon waxtaan parce que comme li la dal nii ñun daf ñuy dal.
Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Dëgg la, dëgg la,
Parce que tey ku ñu fi jàllal rek nit ñi dañ ñuy woo ñu diis seen ay soxla. Ki ma woo dañu ma carrément dama am soxna waaye musuma yegg.
exactement, dëgg la.
Fa tabaarakàlla mu nekk feebar boo xam ni jàngoro boo xam ni yàgg na dunde ak moom ci lu ni mel. Ah, ci laa ko boole ak borom mbaax, moom moo ma revenir aat ci boppam. Bu dul woon bañ kàddu bi génn wala dara, audio bi mën naa ko teg. Mu ni ma sant naa la bu baax a baax a baax, ndax itam ba ma demee ci moom damaa gis njariñ bu baax.
Dëgg la, macha allah,
Loolu ay xeetu tawat la yoo xam ni
Waaw.
dëgg la, danañ ci dimbali, wax dëgg Yàlla.
am na ñoo xam ne Yàlla suñu borom da leen a dimbali may leen seen xam-xam màcc jëm ci côté boobu. Te ñun itam ni ñu koy defee nii tuyaaba rek lañu ci am.
Dëgg la,
Laay ndeysaan, soxna sa damaa gis ba mu may audio, soxna saa ngay reetaan di belli yow naan eh ana xuja ak ma ni ko, mu ni ma déggal seede baa ngi nii du bég
Dëgg la.
dëgg la,
nga xam ni Yàlla na jàmm yàgg, seede Yàlla.
ne ko ci dëgg la. Jërëjëf Ibou. Ramatu Samba, sama sista d'amour, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ay ndeysaan,
Waaye faw ngeen xool yéen itam ku ngeen di jéem a may 10,000 ci live bi,
waaw
100 100
waaw kay,
parce que gars yi en 100 000 francs ngay maye.
100 100
waaw.
Ah, mbay sa yaram tàng na, dëgg Yàlla.
100. Ay ca kon. Te jigéen laay may.
Ah, nañu maye 20,000 ci live bi. Wax nañ leen ba nu tàmbaleeg léegi, gën leen a partager li nga xam ne moo di vidéo yi, bàyyi leen fa seen tur, seen sant ci commentaire yi ak
Waaw waaw. Mhm.
Ko aimé, di ko partagé.
li nga xam ne moo di kër yi, ngeen yokk j'aime yi, yokk partage yi.
Waaw waaw.
Ñi nga xam ne jotuñu abonné ci suñu page Facebook Sen TV l'officiel, daw leen gaaw seen Facebook, benn page rek la, mooy bu baax bi, l'officiel bi la ñu def ci suuf, mën ngeen fa def li nga xam ne moo di seen abonnement.
Mhm. Mhm.
Képp koo xam ne aussi suñu ay émission da nga koy tardé, faral di tardé, am na ñoo xam ne dañuy nekk ci waañ wi, am ñoo xam ne dañuy nekk ci waar wi, mën ngeen télécharger application Sen TV, mboole mu téléphone portable boo yor mën nga ko fa télécharger, mboole mu émission aussi en replay di nga ko fa mën a seetaan bu baax a baax. Xanaa nag du ñu def lu dul rek Makéré boo mënee préparer rek li nga xam ne moo di établissement Taïba Taïba, moom itam boo nu jox ñu jël rek.
Tayba Tayba, waaw.
Tey fan la ñuy dem établissement ban si
Waaw, tey nag moom fa tubaarakàlla jotaguma xool planning bi, waaye xam naa ni nañu jox V1, nañu jox V1 wala V2 mooy jàll.
pièce détachée yi wala V1 wala non, nee na V2 mooy jàll. Waaw, V2 mooy jàll.
Waaw, V2 c'est bon.
Kon préparer le V2, ñu dem directement sunu dafa am V3.
Waaw, non non non, wala mu jox ñu V3. Waaw, V3 loolu la moo V3.
Ah waaw, liggéey day mat waay. Ah, liggéey day mat. Xam naa da ngeen di jéem a jokkoo rek, parce que mi ngi wax yeneen.
Waaw waaw, si si, waaw, nañu jox V3.
Waaw, da ngeen di jéem a jokkoo rek, ñu dem directement rek suñu invité, macha allah, El Hadj Keita, gonek Medina gi, xale bi nga xam ne dafa bari jom lool nag.
Waaw, nañu jox V3. Waaw.
MD da ngay zoom ci El Hadj rek. Ah, moom sama waa ji tubaar fakàlla def all black, ah laal quelques doré noonu. Waaw, dafa mën nag.
Déggal lii, kii dafa mën,
Ah, ba mu takkee jabar ba tey daf ma xaw a bàyyiwaale, waaye man terewul man ku ma bàyyi rek tamit di nga ma wëriwaat, loolu la Yàlla dogal.
dafa meilleur.
Man keeruma loolu, man bandi laa.
Ndeysaan
Ah, aw ma problème yooyu. Sama waa ji dañu koy ziar bu baax a baax tey di ko dalal suñu plateau.
ndeysaan.
Mu di wane ma moom nag moo amoon événement bu mag bi barki Demba Ndiaye rek, yàggul noonu. Ah, yàggul noonu fële ca Sorano, événement bu mag ba. Tubaar fakkaal la invité woo ma, waaye tamit na xol ba ak lépp nga fa woon. Waaye comme dama xaw a diiñaale tuuti nag, waaye di am lu may bañ, ma xaw a toog di ko seetaan ci Sen TV.
Ndeysaan.
Waaye Yàlla na sa jàmm yàgg sama waay, nuyu naa la, ziar naa la.
Amin amin amin.
Waaw, salaamaaleykum maman, maa ngi lay fay. Maa ngi lay fay, maa ngi nuyu Ibou Ndim sama xarit,
Dëgg la,
Ndeysaan.
di nuyu Mbaye sama xarit, di la kontaane parce que tamit Sen TV moom wan nañ fi ñu teg El Hadj Keita.
Lay cher.
dëgg la.
Ndax samedi bi rek am na ñu ma woo ne ma yow président Bougane loo ko defal, ma ne leen defal mu ko dara.
Ndeysaan,
Moom day def lu baax rek.
dëgg la.
Mu jël intégralité soirée bi yëpp teg ko ci télé bi. Ma xëy suba tamit dimanche bi, ma xëy suba tamit ñëwul.
Ay ca micro bi fu mu dugg, ah micro bi ñu génne ko tuuti rek, xam naa wax jee xaw a suufe waale.
Génne ko.
Xëy na tey ndékkeegoo wala ana madame dala fàtte jox ndékki.
Waaw, non, da ko daa pëtëxlu rek.
Bàyyi ma ko non,
Ah mi ngi cool.
Baax na, waaw.
baax na, mi ngi baax.
Ayca sama waa ji mi ngi baax wala?
Baal ma ñëw gérer
Wala ma
Ah, ayca
ko, baal ma ñëw
yëgalaat ko.
ayca ayca
gérer ko.
Bàyyil Ibu ñëw gérer ko.
Fa tubaarakàlla.
ayca, mi ngi noonu. Ma profité rek di ziar ku ñu naan Mia Keita, xam naa ni moom itam mbokk El Hadj Keita la. Mia Keita samedi moom itam gisoon naa li nga xam ne moo di commentaire am, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Babacar Ndiaye ak képp koo xam ne actuellement yaa ngi réagir ci suñu page Facebook Sen TV l'officiel.
Dinañu ñëw ci ñoom de.
Ayca El Hadj, ñu bàyyi la, dinañ ñëwaat léegi léegi, dañuy bës bouton rek, ndaxte tey dañu invité ndaanaan.
Waaw waaw.
Ah, ndaanaan buñ ko invité dañu koy jox temps bu mu yellool, du dëgg.
Waay.
Ayca El Hadj, ñu bàyyi la fi nga nekkoon rek.
Ma xëy suba tamit ci dimanche bi ñu ne ma tegaat nañ sa soirée bi.
Dëgg la,
Loolu nag dama ci remercier président Bougane. Di kontaan ci loolu parce que c'est pas donné à n'importe qui.
dëgg la,
Ak meilleur.
Maa ngi koy Kontaane ah di bég ci loolu.
Dëgg la.
Ah, kontaan naa ci loolu. Yéen nag awma seen fay. Waaw, parce que da ngeen bokk ci man.
Da ngaa baax.
Dëgg la.
Maman, yow da nga bokk ci man, sama xarit nga.
Xarit nga.
Loolu dafa leer.
Événement bi daal mi ngi noonu, loolu lañ ci bëggoon.
Dëgg la.
Am na réussite, macha allah, ñu ngi ñuy woo partout, kontaan nañu.
Dëgg la.
Waaw.
Comme bés bu nekk lu ñu koy waxee rek, man bu ma toogee ci télé bi nga nekk fee ñàkk fee nekk. Bés bu nekk ñun ñëpp dañu koy waxtaanee. Lu ñu gën a neex ci El Hadj Keita mooy simplicité bu mu àndal. El Hadj dafa oyof. Te nit da ngay oyof. Nit mën ngaa dis gan nag, waaye da nga war a oyof toll.
Da nga war a oyof bala ngaa xam ne oyof a neex ñu toll ci jamonoy naaw.
Waaw kay, da nga war a oyof toll. Dëgg la. Dëgg la.
Boo diisee ci su dañ la fay bàyyi.
Ku doon diis diis. Non, da lay jiit kii
Dëgg la, dafay
Waaw.
mën naa seede ci moom yenn mbir yoo xam ne nee naa la defarkatu dàll yi nga xam ni seen koñ la ñu ne sax dañuy seetaan statut El Hadj Keita te mënul seetaan statut jàmbur te enregistré wul sa numéro.
bàyyi te kii kenn du bàyyi. Macha allah. Dëgg la.
Donc dafa am lu nekk ci moom parce que xol dafa làqu ci borom, waaye lu ci waay denc bu la nit ne jàkk da nga koy xam.
Vraiment. Dëgg Yàlla.
Ñun ne mu nekk nit koo xam ni dañoo yàgg, waaye nag muy Baay Faal di taalibe.
Yàgg nañu.
Dëgg la.
Ah, kon nag yow ñaanal nga sa bopp. Li ñu naan doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy, gudd fan rek nga koy ñaanal.
Dëgg la, vraiment.
Fi nga ko teg foofu la. Waa Médina yépp, c'est pas pour rien ñu topp ci sa ginnaaw di la dooleel.
Dëgg la.
Tubaarakàlla, nit ñu baax ñi ci réew mi yépp di la dooleel. Macha allah, man loolu rek laay seede ci moom.
Ah,
Na ngeen lu
Dëgg la.
mi ngi noonu.
ngeen wax rek baax na.
Dëgg la. Dëgg la, Mbaye Mbaye.
Ayca, te événement bi boo xoolee ni nga xamee ni jàllee na ko, ku ne xam nga ni maanaam El Hadj def nga ci koppar ba laaj na ay préparation yooyu noonu yëpp.
Méttee métti.
Xam naa ni daawoo nelaw guddi.
Mi ngi noonu sax ñuy xool ni.
Xam naa même bu fekkee nit ñi, parce que lii ni mu réussir nii événement gëj naa réussir nii
Dëgg la.
Waay.
ci maanaam ci surprise yi nga xam ne war nga ko ñi nga xam ñoom ñoo ñëwoon di seetaan, ak ci way neex yi ñëwee ak ñi nga xamee ni ñoom la ñëpp wusee la. Yow, préparation grand théâtre bi naka nga ko dundee? Ah waaw, ah waaw, ah
Ay ca
Dëgg la,
waaw.
Mbaye, ay ca Mbaye, ay ca Mbaye.
dëgg la. C'est les effets du travail.
Dëgg la, dëgg.
Waaw.
Ay jël
Waaw.
mu dem.
Dama ko bëgg yeggalil.
Waaw waay.
Ay El Hadj.
Waaw, metti woon na trop, waaye am na ñu ci jàppale, macha allah.
Dëgg la.
Comme ku ci mel ni Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ah, Messi Medina, ma koy nuyu de passage, suma papa.
Bu baax a ngi noonu. Naa da nga ñu booleeg moom.
Ah, mu incha allah, parce que jàpp na ci bés bu baax bu baax ba ma jaaxle daal, moom teg na ma loxo.
Incha allah. Dëgg la. Tey koo nuyu rek nuyu nañ ko.
Cheikh Ahmed Tidiane Ba Messi, ma koy nuyu.
Dëgg la.
De madame le maire Soham El Wardini, waaw, ville de Dakar, jàpp nañu ci bés bi ak Ta Aminta Diop moom booleeg moom mu jàpp ci bés bi bu baax, ak madame Marème Diop, Marème Diop, waaw, madame le maire, ah, Bay di Sëy, yaayu Daba Sëy, taalibe Serigne Fallou bi, moom tamit borom géej, waaye jàpp na ci bés bi bu baax.
Edouard Dini mu baax mi. Dëgg la, mu baax mi. Madame Diop mu baax mi. Dëgg la.
Ay Mara Sow, borom Kër Massar, ah, Mourit MD B KMF.
KMF.
KMF, waaw, kër Mouhamadou Fadilou, moom tamit
KMF, yeah.
Macha allah.
jàpp na ci bés bi. Ñi jàpp ci bés bi yëpp, maanaam su ma ko limee sax dafa, waaw, du xaju ci.
Dëgg la. Macha allah.
Waaw, ku lim juum, mais ñi nga xam ne jàppale nañ bu baax mooy waa Médina.
Exactement, wuy si nañ la nag.
Wuy si nañ ma bu baax, sama
Wallaay ndeysaan.
Xam nga El Hadj, des fois dama daan ne ndaanaan mën nga dëkk ci biir koñ.
fans yi.
Boo génnee gars yi di la ciiba toog di la xeelu. Ndax maanaam anam ba ngay dundeek waa koñ ba moo dul rafet. Te El Hadj, ñu gis sa complicité ak waa Médina bu baax a baax. Ku ci nekk rek bu ñu gisee nga taxaw ak moom day mel ne yéen a bokk ndey ak baay. Te pourtant nag artiste nga, waaye yëguloo sa bopp, fuyoo benn yoon, amoo melokaan wax dëgg Yàlla.
Déedéet.
Ñu wuy si la bu baax a baax. Waa Médina daal kenn du ñoom.
Man ak ñoom comme ay morom di
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
foo di ree, te ku fi ñëw di nga nu ñëwee.
Ndeysaan.
Am nañ personnalité, am respect, am
Waaw
Waaw, am dignité.
taalibe, am dignité.
waaw waaw.
Place bu
Ba pare mën seen nit.
Maanaam waaw, mën dañu mën seen
Seen nit.
waaw.
nit, dañu mën seen nit, parce que àdduna moom booy ànd ak dañu ànd ak gor.
Dëgg la.
Waaw, koo xam ni dalay, maanaam boo ko lebelee ker mu fay la
Ba pare def na loo xam ne nii tey guddi.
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 Wallaay ndeysaan. Ba pare def nga
Waaw, noonu la demee.
Macha allah.
loo xam ni yow mën nga cee sax bañ a bàyyi xel.
Dëgg la.
Mais loolu rek bu la ci Yàlla suñu borom fayee, fa tubaarakàlla, bul tiit, bul ragal. Bari nañu ci réew mi, Sénégal, bitim réew, Angleterre, Hollande, Suisse, daaw ñu lekk fii riir.
Dëgg la.
Tey bu ñu demee bay gis fii riir di ko lekk wala ñu koy commandé mu jaral leen lu ne tous les samedis ñu ni seen jabar
Man de dama ciy xeex fu mu
Bin
na togg
toll nii.
Faal.
fii riir, c'est à cause de El Hadj Keita.
Dëgg la.
Bin Faal.
Daawuñu ko lekk.
Mais Papa Laay borom office équipement.
Waaw.
Ah.
Papa Laay ku baax, taalibe Cheikh. Moom tamit bés bi nelawul, moo Karamoto.
Wallaay wallaay
Dëgg la.
Ndeysaan.
ndeysaan.
Karamoto mi ngi waajal tamit bés bu mag, muy Nuit du prophète fële ca Grand Théâtre.
Macha allah.
Xam naa moom Sen TV dina ci dugal loxo. Man
Dëgg la.
Waaw.
loolu man maa koy dox.
Événement yi nekk ci réew mi yëpp Sen TV moo ko fas yéene
Loolu moom man maa koy dox.
Macha allah.
gàddu.
Ak kër gi immobilier Laay Mbay, sama gars yi ñoom ñëpp dañ ci jàpp.
Dëgg la. Dëgg la.
Comme ni ngay wax rek, Bin Fall bi c'est naturel.
Oh, wallaay ndeysaan.
Maanaam li nga xam ni loolu ngay dund, boo ko wayee rek day neex.
Dëgg la.
El Hadj day foo sax di way.
Waaw, noonu la
Wallaay
El
demee, noonu la demee.
ndeysaan.
Hadj danga koy woo allo El Hadj, fental na la benn way ci saa si.
Bin Fall. Bin Fall. Wallaay ndeysaan.
Fental na la benn way ci saa si.
Am na ci
Boo ma fàttee ñu xeex de.
Ah vraiment.
jamonoy couvre-feu bi muy doog am, El Hadj yaa ngi soloon benn t-shirt bu jaune.
Non, bàyyi loolu.
Du ma ko bàyyi.
Vidéo risque bi.
Waaw.
Davido ba.
David Doobé.
Oh.
Waaw, ani loolu.
Non nag, mais boobu.
Ani loolu.
Mais boobu.
Loolu délire lañ koy def, selfie délire.
Boobu non, mais defal naa boobu.
Ani loolu.
Boobu fekk na confinement, ñu ngi ci diggu confinement, ñëpp dof.
Digg, waaw, ñëpp stressé.
Waaw.
Ma gëj a way.
Non, hélas.
Xaw ma lu may def.
Taxawaalukat yi seen xel yi dem.
Ma dugg, ma ne xaaral ma sol benn tubéy, ma sol sama benn tubéy ba nga xam ne moom laa soloon ca vaar ba.
Waaw,
Laal ci koppati.
Tubéy bi xat.
Laal marakis.
Ma def xoolal tubéy bi doon jaune, ma laal marakis def koppati bu jaune ba pare indi orange jaune.
Dàll ya ca dàll ya la.
Déggal loolu.
Maanaam xam nga da ngay fës. Rek ma taxaw def lu ma saf. Mais man daal maa tourné barki Demba Ndiaye rek am na ko ma ko envoyé.
Non, muy lu doy waar.
Mais vidéo boobu kan moo ñu ciy dimbali? Mbay yaa ngi ak moom.
Non, jaru ko, jaru teg.
Non, jaru ko garaaw.
Mani mani
Kilifa laa léegi nag.
Non, non,
Léegi kilifa laa.
arrête de faire genre laa la wax.
Hélas sama xarit la.
mais avec la complicité
Mani
Léegi kilifa laa, bàyyi leen
de MD dina ko gis.
merci beaucoup.
yooyu.
Mani arrêté
Hélas.
Kilifa laa léegi.
arrêté. Man léegi daal man gone su góor léegi ku ci am soxna rek ne kilifa laa.
Non, non, hélas hélas sama xarit la.
Mbay loolu la ñuy teg. Léegi kenn yabatu ko ci plateau bi.
Non, hélas sama xarit la.
Ah, vraiment.
Non, kilifa laa léegi, bu leen teg loolu, bu leen teg loolu.
Kilifa la, am na yoo xam ne kenn mënatu koo teg. Te loolu jamonoy célibataire la.
Franchement, il faut que vous arrêtez.
Ñu tëj
Arrêtez.
Yàlla baax na.
leen, xel yi xaw a tëju, nga génn
Ibou Ndoum
Sama xarit.
génn li nekk ci yow.
doomi Fama Sall.
Oh, jaaj wuy ma, da nga wax lu am solo, faaw nga jaaraat parce que am na ñoo xam ne bi nga koy wax ñu ngi wax duñ dégg téléspectateur.
Waaw, doomi Ibou Ndim, ma ne doomi Fama Sall. Sall ngaari lam tooro muy sa yaay di sa baay.
Dëgg la sama yaay.
Oh!
Waaw, loolu dama koy way.
Man sama yaay sama yaay facile la tudd.
Fama Sall.
Laay
Man sama yaay facile la
Non,
ndeysaan lii wuy ma.
tudd.
man kii maa ngi moom dañu yàgg.
Dëgg
Waaw, man sama yaay facile la
Ma
la, dëgg la, may ko mu
tudd.
xam lu bari ci moom.
daaneel mbay, bul ma yàqal, sa xarit laa.
Kii maa ngi moom dañoo yàgg.
Dëgg la, dëgg la, déglu ko, lu am solo lay wax.
Kii sama premier live. Sama premier live. Just for you.
Bàyyi
Just for you.
Just for you, muy ku ñàkk ki ñaan.
Dëgg la.
Billahi ma wàcc.
MD dee ma jëlaale.
Ma wàcc. Barki Seydina Mohamed, ma joué ba pare wàcc rek. Mu ñëw ne ma saa yow macha allah ku mën a way nga.
Ndeysaan.
Billahi boobu sama premier live.
Rawal barke borom Touba.
Nga nga sol Lacoste bu jaune.
Ma sol Lacoste bu jaune.
Waaw.
Wallaahi dëgg la,
Fii la woon Sen TV bii la woon.
Ndeysaan.
billaahi.
Ñu leen ko wane woon. Ma pare mu wax ma ci man lu baax. Ma jël numéro mu ñu jël sama, ma jël sama numéro.
Wallaahi ndeysaan.
Mais ma toog moom muy joué.
Ba léegi.
Mu dajji ma.
Toj ko. Mu toj ko.
Ndeysaan.
Ma ne non mais attends, talent yi ñooy xamante.
dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Montre yu baax yëpp bokk heure.
Waaw,
Ñoo bokk heure yi.
Dëgg la.
Muy ku mën li muy def.
bokk heure de.
Dëgg la.
Man tamit moo kontaan.
Ndeysaan.
Maanaam depuis boobu maa ngi moom ñuy garder contact.
Ñu garder contact.
Dëgg la, macha allah.
Macha allah doomi Fama Sall bi.
Ndeysaan.
Macha allah.
Waaw.
Lam tooro buru gedel ne ma naam Fama sa yaay.
Ah, tey day maye de. Day maye de. Day maye de.
Eh bu Ibrahima Khalilulaay xaritu yàlla baa ngi nii.
Sa kalpe.
Fama Sall mooy sa yaay.
Allahu akbar.
Dundal yow da nga war a dund.
Ana pochette bi? Daa sori xanaa.
Ndim, ana looy maye mouchoir?
Non, garaaw.
Mouchoir.
Sañu may mu soir xanaa sañoo ko fi de.
Ndim sax sa yoon lool de. Tey sama waay yi.
Ah, day jooy.
Day jooy.
Mënoo maa du sori nag tey jooy.
Bul jooy Ibu sama xarit bi.
C'est l'émotion, c'est l'émotion. Waaye El Hadj, dañuy ñëw rek ci guddi gi nga xam ne moom itam moom nga amaloon bërki Demba Ndiaye. Guddi googu nag ñu gis ni rendre nga ci hommage ki nga xam ne moo di suñu papa Thione Ballago Seck. Yàlla na ko yàlla yërëm bu baax a baax a baax.
Bàyyi moomi.
Bàyyi moom yi, bàyyi Wally Seck, bàyyi Seydina. Waaye itam mu nekk koo xam ne monument la, macha allah.
Da ngay tàkk rek.
Ñu ngi koy jooy nag ba tey noppeeguñu. Waaye nag ñu gis ni nga defal ko rendre hommage bu spécial boo xamante ni bañ la gisee su seen El Hadj la nga ca way lépp, macha allah, mu mel ne da nga génne benn sélection Papa Thione daal di koy wayaat. Idée boobu naka la la ñëw, naka la la dikkee?
Waaw, ni mu ma dikkee mooy Papa Thione dañu amoon relation man ak moom. Waaw, dañu amoon relation bu doy waar boo xam ne papa ak doom la. Moo tax loolu moo feeñ rek, loolu moo feeñ.
Dëgg la.
Parce que am na loo xam ne moom doo bàyyi ba nit ki dëddu àdduna nga koy wax, comme chaque jour moom laay wax.
Exactement. Dëgg la.
Su ma digganteeg moom ñu bari xam nañ ko. Ndax boo gisee son bi ma reprendre sax mooy ba ma joué fi ma doon joué ay Douta Seck, ay Midnight, ba amatuma fu ma joué.
Dëgg la.
Bëgg làmb boîte yëpp mënuma joué foofu.
Ndeysaan.
Moom moo ma jox penc mi.
Ndeysaan, waaw.
Moo tax am na son bi ma reprendre. Loolu laa ci way.
Exactement.
Bi ma gaañi xeebe, yow yaa ma jox penc mi, yow yaa ma jox penc mi.
Indi. Ndeysaan.
Bi ma gaañi jàmmoo, yow yaa ma jox penc mi, yow yaa ma jox penc mi.
Ndeysaan.
Macha allah.
Aar nga ma ba fàttewuma Maro Mariasin. Loolu way Papa Thione la, ma
Ndeysaan.
Waaw.
jël ko reprendre ko parce que ba ma soxlee penc mi moom moo ma ko jox.
Macha allah. Dëgg la.
Am jeune yu bari bëggoon penc mi, man maa ñëw rek mu jox ma ko.
Ndeysaan.
Nekkoon suma papa, ñu amoon benn lien, moo taxoon lii yoon la ma def ko.
Macha allah. Mu nekk lu nice nag.
Waaw, ma def ko ba pare may remercier famille bi yëpp tamit.
As.
Ndax ñoom waale ñoom ñëpp bëggoon nañ ñëw, mais Alioune Seck la ñu yebal mu ñëw.
Exactement. Dëgg la, dëgg la.
Kon mel na ni te Alioune Seck man saa yu ma daan dem studio rek moom laa fay fekk, ma paa bi ak moom ñoo daan toog ci biir studio bi. Moo tax bu demee noonu rek ma gis Alioune Seck ñëw, Sama xel dafa dal.
Dëgg la.
Ma xam ne lii baatin la, du saay.
Macha Allah. Dëgg la, dëgg la, Aïcha.
Mais man am na fu ma bëggoon ñëw rek.
Rek moo dul fàtte démb de.
Waaw, wallaahi am na fu ma bëggoon ñëw rek, parce que boo dégloo variation ni muy woyee, nga xam ni tey bu la laalaloon tey ci Youssou Ndour, nga xam ni kii daf ko côtoyé. Bu duggee ci Papa Thione, ku mu mënti doon artiste ndaanaan bu mag bu mu mënti doon ci réew mi, mu mel ni tey da nga leen yàgg a déglu ñoom, da nga leen yàgg a topp, ba tax tey foo laal rek ñu ni gongo.
Waaw, man moom lépp laay déglu, musique yëpp laay déglu. Affaire bi moom, oreille bi moom bu fi nekkee moom, parce que musique ay recherche la rek.
Recherche la, ouais.
Recherche la. Bu fekkee yaa ngi yem Sénégal rek. Ah, man moom musique monde bi yëpp laay déglu.
Loolu moom seedeel nga ko sa bopp, ndax Davido bi wane na ko.
Mbay, da ngay génn gaam nag, vraiment nag Mbay, yaa ngi déconné déconné.
Faut pas déconner.
Lii laa ko waxoon ci TikTok ba. Yow da nga doy waar. Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ibou, yaa ngi woon fu baax de.
Wallaay ndeysaan, xam nga dafa Dafa moom solo.
ngi woon fu baax. Dëgg la.
Fu baax. Waaw, xam naa rek bu la neexee itam laataa loolu, ndax ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci live bi ñu ngi réagir bu baax à travers El Hadj Keita. Ñoom ñëpp ñu ngi lay may ay cœur. Ba pare di lay ñaanal. Te defe naa loolu rek mooy li am solo. Tey ku mu génn wala ku ko gis, da nga koy respecté, da nga koy jox cër. Parce que kilifa du ndaw. Parce que yow yaa liggéey ci réew mi lu tax ñëpp nawloo la, jox la cër. Parce que nag gars yi dofuñu. Ku leen faalewul, faalewuñ la. Boo leen respecté, ñu delloo la ko. Te li tax nit ñi jàpp la, yow yaa ko def ci ñoom. Macha Allah. Kii nee na: El Hadj Keita, yàlla na sa jàmm yàgg. Xaw ma la, xamoo ma, musuma laa gis jaxaran, waaye à travers say kaddu ak say jëf daf koy fekk moom ba fi mu nekk. Mu ne li nga bëgg yaa ko xam, yàlla na la ko Yàlla suñu borom defal. Te defe naa loolu fekk na ñëpp ñaanal ko ko, ba tax na foofu laay jaaree. Moom mi nga xam ni moo def commentaire boobu di wuyoo ci turu Ramata Sall, may nañ ko 60 000 francs léegi léegi léegi. Numéro bi 77 220 28 la ca topp, du ma ko wax ndax nag bëgg gu mu bëgg El Hadj Keita fa tubaarakàlla ak seede bu rafet bi mu def tax na ñu may ko ko. Ci kanam tuuti itam daañu tànnaat yeneen ñaari nit, may leen kenn ku nekk 100 000 francs. Xam naa loolu ci kanam
dafa bëgg a maye moom itam, ah.
Non, 20.
20 nga bëgg a Sama waa ji maye la 60.
lay maye. Waaw.
Doomu ndeyam bëgg a maye Xanaa man su ma ñëwee damay may
20. Mën ngaa maye 150 de. Fu mu doon tey suñu yaram dafa tàng te xoolal ci guddi gi lañ jógee te lépp duñ fiy joxe après borom diyaay moo ñu deey.
Borom diyaay.
Moo ñu deey.
Borom diyaay.
Mais borom diyaay, borom diyaay,
Xaaral ma may kii 20 000, damay may kii 20 000.
Borom diyaay xaritu mama la.
Waaw, mais nañ ko ko wax ci kaw nii rek ci antenne bi ba mu déggaale ko.
El Hadj, ma ne maa ngi may kii 20 000.
Borom diyaay, non, borom diyaay dina ñëw.
Ma ne maa ngi may kii 20 000.
Borom diyaay day ñëw.
Mi ngi seetaan.
Bañu ma kay joxe 221 bi ci kaw.
Aïcha Mbaye, da ngay maye.
Maa ngi may ki nga xam ni Maa ngi xam Maa ngi may ki nga xam ne mi ngi tudd Bamba Ndiaye.
ñu dem après dañuy jàll Sorano, ah. Sorano.
Bamba Ndiaye, maa ngi koy numéro téléphone am mooy 77 276 88 li ci topp. 77 276 88 li ci topp. May naa ko 20 000.
Bamba Ndiaye mu baax.
Bamba Ndiaye mu baax mi.
Ah, Bamba Ndiaye, Mbaye may na la 20 000. Ah, képp kuy commenté ci live bi rek dinañ la may. Waaye nag bu leen fàtte ni mën ngeen dugg en direct sur la Sen TV, la chaîne leader. Ngeen daal di dugg ci biir émission Wane Ma ci 88 628 28 28. Ngeen daal di bës 2, 88 628 89 90. Ngeen bës 2 wala ngeen woote ci +221 33 841 20 69. Su ko defee nag ñu daal di mën a jokkoo. El Hadj Keita tey mooy suñu invité du jour. Su ko defee mën ngeen dugg nag daal di koy waxtaanee ak moom bu baax a baax a baax, ngeen wax naka ngeen gisee événement bi. Formose sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la baalu ak nag bu baax. Xam nga ni danga may comprendre, des fois xel day fatu te des fois nit rek kay juum nag, ndaxte nit matut. Ah, damaa juum te nangu naa ni damaa juum. Ah, da ngay teg foofu sa baaraam rek. Ñu dem directement dem Sorano rek. Aïcha sama waa ji, bu baaxee rek ñu dugg Sorano. Ñu daal di xool benn extrait bu ndaw rek ci événement.
Duma kilay mujjee waay.
Ndeysaan.
Maa gën a tuuti ñi la way, xam naa li ma woote waar, li ma woote waar, yaay jàll jaam, yow lañ doon seeti, yow la, yow yaay Muhammadu Rasulillah. Duma kilay ñaka waay,
Macha Allah, fan yii ñu war a régime ci plateau bi bari na. May dañuy àndandoo rek dem defi trën. Daal di trën rek, waaw, tey daal def sport.
Ak Ibou.
Non, kii taay fin la, bu trëngee day gaañu.
Taay fin la,
taay fin la. Ah, mook El Hadj ay taay fin lañ, taay fin.
Des fois ma romb ay nit, du ma la nëbbu de.
Dëgg la.
Am na benn yel mu mos a romb, dama Ouest Foire, may dem sama kër. Rek mu daw ginnaaw la ma doxee rek daw kottu ma El Hadj Keita, affaire yooyu noonu. Barke Serigne Bamba, ñu bëri des fois dañ may jaawale ak moom.
Dinañ niroo, waaw.
Ndeysaan, ndeysaan. Lii rek war naa tax borom diyaa gi yaramam daw.
Te xam la moo tax ñoom kañ lañ gënoon niroo. Ibou bo xam nga comme ni El Hadj di watoo noonu la Ibou daan watoo. Lan moo
Barka mooy sama.
Dimbali ma.
MD waajalal ñu loolu.
Na mel ni maa la ko woyloo.